Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Da ngay xam ne kii wax day ku moom, day ku bind, ndax day xam bu baax ki muy waxal ak fa muy waxe. Yow mi am tuuti xel da ngay xam ne kii di melal xol yi naan dafa dëgër ba yegg ci gën a dëgër doj, te xol yi mi melal muy yahuud yi, muy yahuud yi. Defe naa ne ku xam yahud xam dëgëraayu xolam, bu ko Yàlla sama borom niroolee ak doj, da nga xam ne kii wax daa bind, te ki bind daa xam. Alaa ya'lamu man xalaq. Ku xool rek jamono jii Palestine ak Israël, maanaam li nga xam ne yahud yaa ngi koy def foofu, da ngay yëg ne ñii amuñu xol. Wolof danaan diw amul xol, ndax bu amee xol ba noppi xol ba jëriñu ko dara, mooy ko amul xol ñooyam. Da nga yëg ne xol bu dëgër moo tax nga mën a rey ay gone yu tuuti, doo leen xool ba tub yërmande, te loola di wéy rek di dem rek, kenn xamul kañ la tàmbali woon. Te doo ma sax gis mukk ñu dem ba yàgg ñu ne ah ñun kat li ñuy def ëpp na, kon war nañoo toog xoolaat suñu bopp. Déedéet, ndax wawaayu xol gi moom day wéy. Te bokk na ci liy firndeel ne alquranul karim Yàlla ko wax, mooy lim ne ñi gën a noonu ñi gëm Yàlla mooy alyahuudu. La tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu alyahud. Waaw, yahudi bu leen neexoon tey, boo jàngatee diggante Muusa ak banu Israila, ci ngay xam dëgg-dëggi alyahud ñoom ñooy ñan. Afatatmauna, moo ndax da ngeen a xemmeem, moo ndax da ngeen a yaakaar, ay yuminu lakum, ñu wuyu leen. Bu fekkee ne al iman dañ ko yor, maanaam dañ ko jox maanaam istijaaba, muy dañ ko tadmin, maanaam istijaaba mooy ñu wuyu si leen. Waxat kaana, ta mbir moom nekk na fariqun ab kuréel minhum ci ñoom, yasma'una di dégg kalaam Allah, waxi Yàlla, mu wóor leen ne li Yàlla ko wax ba noppi, summa yuharrifunahu, ñu daal di koy wëlbati, ñu daal di koy wëlbati, min baadi ma aqaluhu, gannaaw bu ñu déggee la Yàlla wax ba xelndu ko bu baax. Waxum te ñoom kat yaalamuuna, ña ngay xam. Waxum te ñoom yaalamuuna, xam nañ bu baax ne lii Yàlla ko wax, waaye ànd ak xam nga ñi xam ne lii Yàlla ko wax ba àggal, dañuy wëlbatiku jengal ko, wëlbatiku soppi ko. Ku mel noonu sa borom Yàlla mi ngi lay naagaloo ci mbiram. Yahud yi nga xam ne dañoo nekkandoo ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biir Madina, te ñenn ci jullit ñi ndeysaan xéer lool Ci ñu fekk si leen ci lislaam ji, ñoom la Yàllay waxal naan leen moo tax da ngeen a xemmeem ñoom yahudi yi ñu leen di gëm, ta am ci ñoom kuréel boo xam ne dégg nañ bu baax waxi Yàlla bam wóor leen ne Yàlla lii la bëgg a wax ba noppi ñu wëlbati ko soppi ko. Ku mel noonu bul am ci moom yaakaar mukk. Tawra la ca Yàlla sa borom wax wane ne Yàlla dana yónni ab yonente bu tudd Muhammad ibn Abdillah, te mooy mujjug ab yonent. Ñii ngeen bëgg ñu dugg ci diina ji, ñii ngeen jàpp ne danañ leen womatul, dégg nañ bu baax la Yàlla sa borom wax ba àggal, waaye dañ ko wëlbati soppi ko ngir seen àddina mën a jag. Wa ida laqu alladina amanu, ñi nga xam ne ci ñoom dañoo ne ay jullit lañ sax, nga xam ne ay naafeq lañ, suñu dajeeg ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, ñoom dañ naan aman naa, gëm nan. Waaye bu fekkee ne dañoo petoo ñoom, wa ida xalaa baaduhum ila baad, bu ñeen nat ca ñoom wéetee ak ña ca des, dañ naan ca dëgg-dëgg nag nañ xoolaat li ñuy def. Ñii ngeen di dajeel ñu doon way gëm Yàlla, ngeen leen di leeral naan leen Yàlla kat leeraloon na ci sun téere bii di Tawraat ci ne Yàlla dana yónni yonent. Loolu ngeen def ci attention. Atuhaddisuunahum, ndax da ngeen leen di nettali ñoom ñi gëm Yàlla, bi maa ci lii nga xam ne fataha Allahu alaykum, mooy Yàlla da ko atte. Fataha bi maanaa qada wa xakama. Rabbana aftax baynana wa bayna qawmina bil xaq. Yéen ñi ngeen di toogal ñu doon way gëm Yàlla, ngeen leen di wan ne sun téere bii di Tawraat doon na junj yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, loolu ndax da ngeen leen ko bëgg a wax ngir ñoom ñu dàgg santeeg yéen ëllëg ca kanam Yàlla, li yuxaajukum bihi inda rabbikum afala taaqiluun, xanaa du ngeen jëfandikoo seen xel yi. Kon bu ngeen toogee ak ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, rikk waay bu mënta ñàkk itam li nekk ci Tawraat bu leen leen ci mosal dara, ndax di wax koo xam ne bokku leen gëm-gëm naan ko nun kat li nu gëm lii la, ba moom mu cay mën a teg tànkam di wane ne yow ci caaxaan nga nekk, loolu mën naa ñàkk. Te yéen saa yu ngeen dee toog ak ñi gëm Yàlla di leen leeral naan leen nun kat suñ téere bi di Tawraat mi ngi doon junj yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg a bégal ñi gëm Yàlla, yéen a ngi leen di wax loo xam ne ñoom ëllëg ci la ñuy ngoyaanu, ci la ñuy jafanu ngir maanaa dàggeeg yéen fa Yàlla subhanahu wa taala. Mu gën a leer, ñi nga xam ne ay naafeq lañ ci biir yahudi yi, dañ daan def bu ñu dajeeg ñi gëm Yàlla di leen tuur lëndëm naan leen nun gëm nan ni ngeen gëmee. Waaye loola buñ leen ko waxee itam bu ñu wéetee ñoomu neen dañuy yeddante ci seen biir, ndax dañ naan nun kat jaaduwut ci nun nu dajeeg ñoo xam ne dañoo gëm Yàlla di leen leeral loo xam ne ci suñ téere bii la nekk muy at Tawra, di leen wan ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mujjug yonent te Yàlla dana ko yónni. Te loolu li muy jur rek mooy ñoom ñu am fuñ mën a teg seen tànk, am fuñ mën a cëslaayu ngir lan daggeeg nun fa Yàlla subhanahu wa taala. Afala taaqiluuna, xanaa du ngeen jëfandikoo seen xel. Yàlla ne waaw, awala yaalamuuna, xanaa dañoo xamut ne anna Allaha Yàlla yaalamu dana di xam waxtu wu nekk maa yusirruuna la ñuy nëbb wa maa yulinuuna ak la ñuy feeñal. Ñoom li ñuy feeñal ak la ñuy nëbb la Yàlla yemale. Innahu yaalamu sirra, innahu yaalamu ljahra wa maa yaxfa. Yaalamu sirra wa axfa amula Taaha. Wa in tajhar bil qawli fa innahu yaalamu sirra wa axfa. Sawaa'un minkum man asarra al qawla wa man jahara bihi. Yàlla li nga wax ci kaw ak li nga wax ci suuf la yemale.
Melul ne nit mi nga xam ne boo waxee ci suuf duutu ko xamati. Yàlla nga wax ci kaw ak nga wax ci suuf la yemale. Yàlla amut lu mu gën a dégg ca la ca des. Kon ñoom war nañoo xam ne mënuñoo làq Yàlla dara. Ni mu amee ci ñoom nag ñoo xam ne dañoo bari tappale, waaye xam nañ li Yàlla wax, noonu itam la amee ci ñoom ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dañoo xamul. Wa minhum, am na ci ñoom ñoo xam ne ay ummiyuun lañ. Pung pung la ko olof di wax, mooy ab ummi, mooy koo xam ne xamul dara. Ñoom daal yëg nañ rek ne Yàlla wàcc na téere bu ñuy wax Tawraat, yëg nañ itam ne am na ay kilifa yoo xam ne ay woroomi xam-xam la ña nga ca kaw. Su ko defee nag ñoom Tawraat xamuñ ca dara, ay mébét dong ak yaakaar lañ ca am. Xam naa suñ téere bi day moom koo xam ne da nga caa bokk, bokk ci askan wii, da ngaa bokk ci xeet wii, doo dem sawara, xam naa ne day nangam ak nangam, yooyu rek ay mébét dong la ñuy dunde ñoom. Waaye jëmmi téere bi ñu xam ko, xam lan la Yàlla wax ca Tawraat, loolu mu wax dëgg Yàlla seen xam-xam agut foofu. Te loolu kat dal na ñu bari ci xeet wii, xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bari ci ñoom li Yàlla ŋàññe yahudi fii naan ay ummiyuun lañ, laa ya'lamuuna alkitaaba, xamuñu Tawraat illaa amaani, lu may ay mébét. Ñu bari ci ñoom itam loolu dal leen, mooy Alxuraan ji xam nañ ko, jàng nañ ko, waaye mënuñ ci firi dara. Amu ci jenn laay ñu xam lan lay tekki, amu ci jenn laay ñu xam lan la ci Yàllay wax. Loolu moo tax sax soo leen ko bëggoon a leeral dëggantaan léeg-léeg moo xaw leen a jaaxal. Day mel na ah xanaa li bokkut ak liñ mokkal, xanaa li bokkut ak liñ doon jàng. Fekk li nga doon jàng da nga ko doon jàng, waaye da nga ko war a xam. Saxaaba yi ñoom foofu lañ rawee ñëpp. Ñoom dañ doon jàng Alxuraan, waaye njàng mi daa ànd ak di ko jëfe. Loolu moo tax fukki laaya lañ doon jël ci Alxuraan, fukki laaya laa wax de, ak li ñu mën a mokkal, dawuñ nangoo jàng lu ëpp fukki laaya. Ngir lan? Bëgg a boole diggante xam-xam bi ak jëfe gi. Nun nag da ngay gis koo xam ne si day jàng di jàng di jàng ba mokkal ko, ba man koo tari tari gu wér a wér, waaye jenn laaya jum xam lu Yàlla wax amut. Loolu moo tax sax nga gis léeg-léeg muy def loo xam ne day safaanoo ak jëmmi Alxuraan ji. Saye boo mu di ab jàngalekat, ndegam amut xam-xam ci jëmmi Alxuraan, léeg-léeg mën naa def sax ci biir daara ji loo xam ne daal safaanoo ak li Alxuraan di jàngale. Ndax ab téere dafa laaj nga xam ko. Yàlla daa yónni yonent Yàlla Muhammad ngir ñetti tomb. Benn bi mooy yatlu alayhim ayaati yi, mooy li waa daara yi def, mooy di ko jàng nii ba man koo xam niñ koy jàng njàng mu rafet. Lu ci topp mooy yar leen ci Alxuraan, ñu yaru ci, waaye nag di leen xamal ba tey wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma, ñuy xam Alxuraan ji, xam-xam bi ci nekk ñu xam ko, sunna itam la ca nekk ci xam-xam ñu xam ko. Loolu mooy tax nga mën a defar doomu aadama joo xam ne day mel ni Yàlla bëgg. Alxuraan ji mokkal day nekk benn lumière ci moom boo xam ne boo waxee lu safaanoog Alxuraan da koy daal di xam fa saas. Soo ko bëggee dugal ci loo xam ne Yàlla da ko koy tere, da koy xam fa saas. Wa in hum déet ñoom illaa yazunnuuna, lu may ñuy jort, ay njort dong ci la ñuy dund, ay mébét dong ci la ñuy dund, waaye jëmmi téere bi di Tawraat lan lay wax dëgg-dëgg ak lan la ci Yàlla sama borom bëgg a wax, loolu xamuñu ko ñoom. Kon loolu li muy tekki mooy ndekete wax ju bàyyi ko ci Yàlla dañ koo war a xam, la mu laaj ci jëfee ñu jëfe ko. Waaye njàngum kese nii rek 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 baax na de, ndax dana la jox tiyaaba, waaye nag mën naa nekk xujja alayka, ndax mën ngay jàng loo xam ne lim lay digal yow da nga koo xamul moo tax nga di ko def, lim lay tere da nga koo xamul moo tax nga di ko def. Fa waylun, mbugal, lilladina ñeel na ñi nga xam ne yaktubuuna alkitaaba, dañuy bind Tawraat bi aydihim ak seeni loxo. Bi aydihim day feddali rek, ndax bind moom loxo lañ ko mën a defee. Wala tairin yatiiru, yatiiru kay doy na, luy naaw lu ne kay ay laaf lay naawe. Yaquluuna bi alsinatihim, yaquluuna kay ku ne xam ne bi alsinatihim jëru mu ko indi, ndax kuy wax ci làmmiñ ngay waxe wala doo tànk, waaye day gën a ta'kiid, day feddali. Kon mbugal ñeel na ñi nga xam ne dañuy bind Tawraat bi aydihim ak seeni loxo. Summa topp yaquluuna ñuy wax ne haada min indillah, Lii fa Yàlla la bàyyi ko. Lu tax lañ naan Tawraat la ñu bind ko, ñoom dañ koo soppi. Ñi nga xam ne ay awaamu naas lañ, jànguñu, buñ ñëwee dañ naan leen lii la Yàlla wax. Lu tax? Ngir ñu mën a sàmm seenu pal. Dañoo doonoon ñu am fuñ leen teg, te bëgguñu loola di teggeeku, bëgguñu loola di rekkeeku. Kon faaw ñu wax ak nit ñi lu bokkut ak li nga xam ne moo ñëw ci Tawraat dëggantaan. Li yasharu, ngir ñu mën a wecceeku bi ci moom samanan qalila, njëg gu néew te mooy addina. Ñoom buñ leeraloon dëgg-dëgg ne Tawraat mii kat Yàllaa ko wax, waaye da cee jàngale woon ne yonent Yàlla Muhammad mooy mujjug ab yonent, te bu ñëwee ab téere mooy folli sun téere bi. Te suba kon ñun léegi la ñu doonoon ba taxoon ngeen nuy teg fa ngeen nu teg loola moom bis naka tey noog yéen a bokk benn atte ci kanam yonent bi lañ war a nekk doon ay dongaam mu jeex. Waaye gannaaw ñoom am na lu ñu leen tàmmaloon démb, ñu nekk ci seen suuf itam maanaam naka jekk bët boobu lañ leen di xool, ñu xëy xëy rek bàyyi loola fekk si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu day xaw a dis ñoom. Su ko defee nag ñoom faaw ñu soppi waxi borom bi subhanahu wa taala. Borom bi nee na loolee ñuy bind te Yàlla wu ko naan li Yàllaa ko wax, mbugal ñeen la leen ca lañ cay fàggookus néew itam ñu leen ko cay jox, ñu koy def seeni poos ak seeni jiba itam, Yàlla mbugal nga leen cay xaar. Fa waylun lahum mimma katabat aydihim wa waylun lahum mimma yaksibun. Laay ji su ma ko dee jàng sama xel daf may joxaat leneen loo xam ne jàpp naa ne lu ma tax bàyyiwaat xel la. Am na koo xam ne mi ngi bind ci loxoom lum neey Alxuraan la, lum neey Alxuraan la, ca dëggantaan loola du Alxuraan. Te bu koy won nit ñi da leen koy gëmloo ne lii Alxuraan la. Masala nit ku ñëw nga daal di jël ay laaya yoo xam ne maanaa ni nga ko binde yow ak ni ko Yàlla waxe bokkut, da ngaa jaxase laaya ya, da ngaa bind fii ab laaya dugalaat beneen laaya, bind fii laaya dugalaat beneen laaya. Waaw, gannaaw lii may misaal man xam naa ko ndax jaar naa ci itam ba xam lu mu doon. Dama doon bind bu ma nee bismillahi rahmaani rahim, damay bind zuyina linnaas balaa ja jeex, ma daa def arrahmaani rahim daal di bindaat zuyina balaa ja jeex. Maa ngi leen di laaj billahi aleykum, ndax lii ma bind mooy li Yàlla Alxuraan ji Yàlla waxam déet? Ndax Yàlla ci boppam Alxuraan ji mu wax nii nga xam ne moom wàccoon ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, da nga naan bismillahi rahmaani rahim ne zuyina, zuyina jeex nga ne arrahmaani rahim daa defaat zuyina ba mu jeex. Ndax loolu mooy Alxuraan ji yonent bi doon jàng salaaw? Du moom, du moom de. Te bi nga noppee da nga koo présenté présentation buy wane lii Alxuraan la, parce que da ngaa wax waa ji ne ko lii nangam lay lijjanti, nangam lay faj. Moom mu defee ne Alxuraan nga ko jox, mu am lu mu ca yëkkati weexal la. Maa ngi tiit loolu nu dugg fii. Yaktubuna alkitab bi aydihim summa yaquluna hada min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fa waylun lahum mimma katabat aydihim wa waylun lahum mimma yaksibun. Maa ngi koy tiit loolu laay jii nii, donte jaar naa ci nag, waaye boo xaw ma ci dara, man xaw ma ci woon dara. Wala ma ubbi summa anzala fanweeri mii ma ca nekk, ma maanaam yaatal mii ba mu yaatu, summa xam nga damay daa aleykum ma daal di yaat mi gi mim baa di min ji ma yaatu mi bi daal cay dugal maanaa laay, du ma leen wax lu ma ci doon dugal, waaye aw saar woo xam ne moom tam fanweeri laaya la, moom laa doon dugal ci biir mim yi. Bu ma noppee ñu présenté ko ci beneen façon boo xam ne fii day ma ne lii kat nangam lay lijjanti, ñu am luñ ma ca jox. Yàlla nañu Yàlla jégal waay, ndax loolu ak ñàkk xam dong la, ak ñàkk xam dong la, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne fii maanaa du ma ko wax fii, waaye xam naa ko.
Xam naa ko bu wér a wér a wér sax. Waaye nag mu des loolu noonu, ndax alxuraan la? Man de am naa lu ma wóor ne du alxuraan, ndax alxuraan ji doon wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day moom fatiha la tàmbalee ba keroog ngay agsi minal jinnati wa naas, laay dañoo toftaloo, amul benn laay boo jël di ko roof ci jeneen laay wala dugal say bopp di génn say bopp, déedéet. Alxuraan des na ci saafara, aha kay des na ci saafara, loolu wérante wu ma ko, ndax yàlla ci bopp moo ne wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa. Waaye naka lañ ci saafara woo? Yow da ngaa am jafe-jafe dem ci docteur Silla, mu bindal la ab ordonnance, aw ordonnance la la bindal, nga war a dem fan jëndi ko ci sëñ am. Bi nga demee mu jaay la ko ba noppi, defal la ko ci ak mbuus. Laataa mu koy def ci mbuus gi sax nag am na lu mu la war a expliquer ci jëmmi garab yi noo koy jëfandikoo wala déet. Wala da nga naan ko macha allah jazakumullahu xeyran, jërut benn explication, jëru ko. Garab yi moom li muy jariñ mooy faj dong la jariñ, ànd ak say mbuus ñëw ci kër gi. Toppatoo luñ naan doom suba doom ngoon, loolu soo yónnee ko ci. Man li am solo rek mooy garab yi moom wóor na ma day faj, ma boole lépp naanandoo. Lu tax dama gëm ne day faj moo tax ma boole lépp naanandoo. Loolu dana mujj fu baax ah déedéet. Ba nga xamee ne day faj ba àggal, da ngaa waroon a diglu ki la ko doon jaay mu leeral la naka nga koy jëfandikoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ war a diglu mu leeral nu naka la ñuy jëfandikoo alquran ci wàllum paj, ci wàllu saafaraw. Lam nu ci leeral lool la ñu war a jël, waaye du lu ñuy demee ak sunu xeli bopp, déedéet. Ñu bëree bëree bëri tey jii alquran soppi nañ ko daanaka lu bukkut ak la ko taxoon a jug. Saar wu ci nekk wutal nañ ko lu muy lijjanti ak lu muy def. Laay ju nekk wax nañ lan lay lijjanti ak la muy def. Da ngay wut jëkkër, nañ la bindal wala tamuddanna aynayka ilaa ma mata'na bi azwajan. Azwajan du jëkkër kat, tekkiwut loolu. Yaa defe ne azwajan jamu zawju la, waaye du fekkiwut sax, tekkiwut sax jëkkër, tekkiwu ko. Da ngaa bëgg tukki, idaa tadaayantum nañ la ko bindal ba ca wallaahu bi kulli shay'in alim, ñu jox la ko nga def ko ndomba mbaa nga xam ne foo koy def. Su ko defee alxuraan li ko taxoon a jug muy xam dëgg-dëgg lan la yàlla wax pour ñu mën koo jëfee, loola nekkatu fi léegi, leneen la. Wala ñu soppi ko léegi am njàngum kaamil. Faatule nga ñëw jël suñu dong yépp cib sareet, ñu ñëw wàcc, nga lalal nu li nga nuy lalal, indil nu laax bi nu lekk, maanaam macha allahu taala, da dem. Amul seetantal, amul dara. Donga buy jàng di seetantal mosoo gis fenn moom. Fa la ñu nekk, kii di xaar di morom ji, kii di dóor nii, waa ña ngay jàng de, ña ngay jàng. Bu ñoppee ñu ne waa kam pare na, kam pare na, ñu pare nañu, bismillah. Ah, lii mooy alxuraan, lii mooy alxuraan la wax. Te yii kat man kat dama koo xam kat, ndax daa koo dund kat. Daanañ dem sax di laaj naan bëgg leen ko leen wàcceele, daanañ ko def. Parce que dañ ko wax ab xanaa ñëw fu mu aju kaamil, fu mu aju bañ koy aji aju ko xam naa ko doy waar la kooku. Ah, dañu bëggoon ko bëggoo ko la wàcceel, mu ne fu mu aju. Waaw, noonu booba nañ def ndeysaan. Ah, macha allah, booba su booba xamuñu dara ci fii. Daanañ am tam xarit gu ñëw, ñu jël lixlaas, buñ demee jël miim ga ca samadu ga, réyal ko ba mu rëy, ñu dugg ci biir kër yi. Baye Daawda yaay borom kër, nga ne waaw, dañoo ñëwoon ngir bind sa waa kër. Nga daan ne bindal Samba, man maay bind kat. Ñuy bind ba mut ay muudu muudu yu nekk ca réew ma, ñu bind yëpp def ko ci miimu samadu gi. Bu noppee nga daan ñuy jox la ñuy jox, ñu dem ñu dem ñu dem. Sëñ bi lii mooy alxuraan. Ah, noonu de yaakaar naa mën nañ cee bañ am bàkkaar, ndax boo xamuñ ci dara ñun, wax dëgg yàlla. Dañ doon dem rek, ñuy dem di dem ba yàgg nag ñu soog a xam ndekete alxuraan leneen la, luy wax leneen, ndekete mbirum pas-pas lay lijjanti ak wàllu addina ak alaxira ak sa diggante ak sa borom yàlla subhaanahu wa taala.
Kon laay ji nañuy taxaw bu baax a baax di ko xool. Ñi Yàlla subhaanahu wa taala naan ñoom la ñuy bind naan mooy Tawraat, naan lii ca Yàlla la bàyyi ko ngir bëgg caa amu tuut def ko seeni poos, mbugal ñeel na leen ca la ñuy bind ci seen loxo yooyee naan Yàlla ko te Yàlla waxu ko, ak lañ cay fàggoo itam Yàlla nee na mbugal nga leen cay xaar. Loolu nañ ko moytu bu baax a baax a baax. Fa waylu lahum mimma katabat aydihim wa waylu lahum mimma yaksibun. Wa qaalu, nee nañ ñoom yahudi, lan tamassana naar, nun sawara du nu masa laal. Sawara keneen ay lakk, waaye nun koy xalaat ab yahud buy lakk. Ah, xanaa fan yañ jaamu woon sëlluwa muy 40 fan yooyee bu mënta ñàkk day xanaa lool la ñuy lakk noonu, illaa ayyaaman maaduuda. Yàlla laaj leen fi aw laaj. Waaw, yéen yéenay ñaan ba naan ñun sawar duñu lakk. Qul, neel yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, attaxattum inda Allahi ahda, ndax da ngeen a jël kóllëre fa Yàlla, Yàlla am ak yéen kóllëre goo xam ne te ngeen xamee ne kóllëre gii Yàlla du ci deltu ginnaaw, te kóllëre ga mooy du ngeen dem sawara. Ku la wax ne du ma dem sawara mbaa faa bokk duñ dem sawara, laaj ko ban gan kóllëre la jël ci Yàlla. Attaxattum inda Allahi ahda, bu loolu amee de moom fa lan yuxlifa Allahu ahda, Yàlla du faussé, Yàlla du wuuteeg la mu daalanteekub jaam. Waaye damay defee ne loola nga dul am. Lu tax? Laa yanaalu ahdiya zalimin, tooñkat yi duñu am ci man kóllëre. Te tooñ weesuwut ngay mooy Yàlla subhanahu wa taala guddeeg bëccëg ba noppi naan sawar duma laal. Am wala taquluuna, da ngeen di waxal ala Allahi ma la taalamuuna, lu ngeen xamut. Loolu mooy li wér. Lii la ñuy wax asabr wa taqsim, mooy da ngay boole yi nga xam ne jàpp nga ne yii moo mën a am, nga xool ba di ko sàgg, di ko segg benn benn, di ko segg benn benn. Bi nga ñëwee xool ne ndax da ngaa jël ci Yàlla kóllëre, gis nga ne Alxuraan nee na laa yanaalu ahdi zalimin. Beneen ba fa topp te mu leere suuratu Taaha, suuratu Maryam, mooy afara ayta alladi kafara bi ayatina wa qaala la utayanna maala wa walada attala al ghayba. Kooku la moo ñëw fii, attala al ghayba alimul ghaybi fala yuzhiru ala ghaybihi ahada illa man irtada min rasul. Te yow nekkoo rasul, ndax da ngaa jël kóllëre fa Yàlla, laa yanaalu ahdi zalimin. Kon lu fa des mooy am taquluna ala Allahi ma la taalamun, mooy waxal Yàlla loo xamul dong la. Kon yahud yi seen pas-pas bii ñu yor nii ba léegi nii am nañu mu dal ñoo xam ne jàpp nañ ne ñoom sawara du leen laal, jàpp nañ ne sawara du leen laal. Te daa bokk ci li indi musiba nag mooy wóolu te deewagoo, jàpp ne tëkku Yàlla yi ci ñeneen la jëm waaye jëmut ci yow. Regaloo àllaaxira, Yàlla amul ku muy tëkku ci Alxuraan mu ko ba nga defee ne ca nga bokk. Yow jàpp nga ne yow sa mbir lépp garanti na. Loolu lu Yàlla ŋàññe yahud yi la, waaye am nañu mu dal ci biir jullit ñi. Ab jullit dafay tiit, day ragal. Yonente yi sax dañuy ragal, dañuy tiit. Ulaika alladina yad'uuna yabtaguuna ila rabbihim alwasilata, lu juróom ayyuhum aqrabu, lu juróom wa yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna adaba inna adaba rabbika kaana mahdura inna adaba rabbihim gayru mamun. Mbugalum sa borom Yàlla doonu lu ñuy wóolu. Afa aminu makarallah fala yamunu makarallahi illa alqawmul xaasirun. Waxtu wu nekk da ngaa war di tiit, tëkku yi Yàlla yi tëkkoo nga defee ne yow lay waxal. Loolu mooy tax nga mën a ragal Yàlla subhanahu wa taala. Balaa axa kay mbir yaa ngi nii. Man kasaba, képp ko fàggu sayi a ñaawteefu tol ne ak bokkaale Yàlla, wa man jaa bi sayiati fa kubbat wujuhuhum fi naar wa axaatat, mu peeg bihi ci moom waaji xati'atuhu, ay ñaawteefam wala xati'aatu. Te loolu bokkaale Yàlla dong koy def, mooy lu la bàyyeewut jenn jëf lépp lay sëppi. Fa ulaika ashaabu naar hum fiha xaalidun, ñooñee ñooy waa sawara, te itam biir sawara la ñuy sax, waliyaasu billahi taala. Kon day li nga xam ne moo mat a xam mooy bakkaar daal ku ci def loo xam ne dalaa peeg te mooy bakkaaru bokkaale Yàlla, bay boo nga am lu la wóor ci ne da nga dem sawara. Waaye ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla di jëf-jëf ju baax, ñooy waa àjjana. Walladina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul janna hum fiha xaalidun. Ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla daal ak ñu mu nag ak fu ñu ne, say boo ñu nekk Inde, Wala ñu nekk Pakistan, mbaa ñu nekk Sénégal, mbaa fuñ mën a nekk, ndegam gëm nañ Yàlla tey jëf-jëf yu baax, ñoo ñooy waajana. Xam nga Yàlla li wax daa leer sañu itam. Yàlla dama ne li muy wax daa leer nañ. Man a gëm Yàlla la wax ne ku ko def tey jëf-jëf ju baax da nga dem àjjana. Yow kay kon boo gëmee Yàlla tey jëf-jëf ju baax, yow amal yaakaar ne da nga dem àjjana. Bu la Yàlla sa borom nangulee moo tax may wax, bu fekkee ne amu benn gàllankoor. Yeneen yi nga xam dañ koy indiwaat yëpp naan lii day yóbbu àjjana yëpp, man li Yàlla wax ma gën a wóor, moom laa gën a doyloo kat. Borom àjjana la wax laa gën a doyloo kat.
Buwaat xam-xam bi. Kon ci tënk bu gàtt gàtt, noo ngi wëlbatiku di woowaat jullit ñi, di leen xamal ne xayrul amali xawaatimuha, liggéey bi ci ëpp solo mooy fa muy jeexe, fa nga xamee ne fa lay jeexe. Lu toll ne lii nga xam ne am nañ ko ci suuf, loolu lañ soxlawaat mu amaat ca kaw. Waaye jamono ji moom li nga xam ne mooy finition bi ci toll mooy war a kuule, soxlawaat nag ci fer lu takku, soxlawaat ci ciment lu takku, waaye soxlawaat itam ci loo xam ne alal lay doon juy liggéey loolu, loo xam ne lu takku lay doon, lu mën a nu mën a toll, lu wayef lay doon ci julli ñi nga xam ne xam nañ xam xaymay xam-xam, xam nañ itam fi Yàlla sa borom teg xam-xam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi ñaan Yàlla di leen wanaat numéro yi nga xam ne ci la daan jaar rek. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Di mébét yéen du ñoom ñii li ñu mébét. Laysa bi amaaniyikum wala amaaniyi ahli kitaab. Lu xew? Man yaamal suu'a yujza bihi, ku fi def lu ñaaw ma fay la ko. Wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Wa man yaamal min alsalihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadxuluna aljannata wala yuzlamuna naqira. Mi ngoog laay ji ci topp laay taxaw insha allahu taala. Gis nga pas-pas yi nga xam ne yahudi yi dañ ko am te Yàlla dañu ko nett ci alquranul karim, lu bëree bëri dugg na ci biir jullit ñi. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Te kat alquran boo gisee mu ni nettali lii bañ ñu yor seeni pas-pas la, ndax jullit bi dafa am lu mu ràññi ko, mooy dafa yor pas-pas bu set boo xam ne fii niroowut ak pas-pas bi nga xam ne yahud da ko am wala bi nga xam ne an-nasaraan da ko am, waaye moom pas-pasam da koy jëlee ci alquranul karim. Borom bi ne na wa id fàttalikul ba nga xamee ne axadnaa jël nañ mithaaqa bani israil, kóllëre gi ma jëloon ci banu israilaat. Gan kóllëre la woon? Fàttalikul bu baax a baax kóllëre gi ma jëloon ci banu israil man Yàlla. La ca jiitu mooy lan? Laa taabuduuna illa allah, mooy tawxid. Du ngeen jaamu kenn, du ngeen jaamu lenn lu dul Yàlla, ku dul Yàlla. Loolu mooy pas-pas bu set. Doo jaamu kenn ku dul Yàlla, doo jaamu lenn lu dul Yàlla. Laa taabuduuna illa allah. Bu loola jàllee nag nga ñëw ci sa ñaari wajur. Wa bil walidayni ihsaana. Xam nga Yàlla, gis nga, Yàlla xam lu muy wax. Jaamu la jëme ci wajur wala rafetal. Rafetal la jëme ci wajur, waaye jëmu ci jaamu de. Jaamu Yàlla ko moom. Wajur kenn du ko jaamu. Waajur dañ koy topp ci lu neex Yàlla. Suñ ko dee topp moom waajur nag, ñun Yàlla la ñuy topp, ndax moonu sant nuy topp waajur. Mi ngi mel ne buñ dee wër kaaba gi, du jëmmi kaaba gi la ñuy wër ngir ne jëmmi tabax bi moo nu itteel, waaye boroom kaaba gi falyabudu rabba haadal bayt, waxul falyabudu haadal bayt de, ñun kaaba gi jaamuñ ko de, maanaam boroom kaaba gi la ñuy jaamu. Moom moo bëggee nu jaamoo ko ak wër. Yàlla moo bëgg jamono ji nu jaamoo ko lu tudd lan? Wër. Safa ak Marwa lam nu ca sant mooy as-sa'yu, mooy loolu la bëgg jamono ji nu jaamoo ko ko. Boo demee ci jamaraat yi, lu mu bëgg ñu jaamoo ko mooy sànni ay xeer. Wajur wi itam Yàlla li mu bëgg nga jaamoo ko moom Yàlla ci wajur yi mooy nga topp ko ci li ko neex moom Yàlla. Wajur nag bu fekkee da laa bëgg a sant loo xam ne naqari na Yàlla, su boobaa amatoo sañ-sañ topp ko, ndax laa taata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tuti'huma. Waaye ànd ak loolu lépp, wa saaxibuhuma fi dunya maarufa. Mbokki jullit yi, yéen ñi nga xam ne ngeen ami wajur yi lay waxal, bu ngeen amee ñenn ñu ngeen jënd seeni wajur de, da ngeen torox. Fii ngeen di tàmbalee torox, torox bi fii lay tàmbalee balaa dem àllaaxira. Képp koo xam ne da nga ko bëgg a weccee sa wajur, Ku mën a doon nag laa wax da nga torox. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Wayjur ci boppam Yàlla moo réyal mbiram. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a la juróom wa bil walidayni ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu la juróom qul ta'alaw atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a la juróom. Waaw góor a waay. Wa wassayna al insana bi walidayhi husna. Yàlla moo leen dénk seen wajur yi. Amut benn tolluwaay boo xam ne danga caa war a toll ba tax nga naan wajur wi sama nattangoo la. Déedéet, sa baay la. Déedéet, sa yaay la. Ak nag daraja booba na am. Say boo nga de nga ne doctorat nga, bay boo nga nekk président laa wax. Yaay yaay la, yaay la, baay baay la. Ñu bari ci yéen bu leen Yàlla sa borom dimbali buñ tàmbalee man seen bopp tuuti rek dañuy bëgg a jël seen waajur bëgg koo def ay nawle. Da ngay alku de, alku ngay def laa la wax, billahi maa la ko wax. Man xawma lu gën a gaaw ci alak nit ci diggam ak waajuram, ndax Yàlla ci boppam dafa réyal mbirum waajur. Moo tax saa yu Yàlla ne jaamu leen ma rek, lam cay teg directement mooy lan? Ay waajur. Nga dem àndeeg waajuru jàmbur, bàyyi sa waajur yow, naan damay liggéeyal kii, ana sa baay loo koy defal yow? Ma ne Yàlla mi la bind moo la wax ne la man maa la dénk sa waajur. Wa wassayna al insana bi waalidayhi husna. Bala ma la defal dara yow, ma defal ko saa baay bii. Te yéen ñëpp laa wax, koo ci xam ne da ngaa am loo bëgg ko la ko ñaanal, bismillahi, sa ndey mi ngi fi, mi ngi dund, bokkal ko ko, ne ko ndey bu ma fàtte. Bokkal ko sa baay laa wax, ne ko baay guddi gi bu ma fàtte. Rahmatullahi alayhi, man day waajur mayo Yàlla mayoon na ma ca ba muy dund. Wallahi booba xam naa ndimbalu Yàlla rek la woon, waaye xaw ma soxla ko waraloon. Dama daan bàyyi ba ñëpp nelaw, ma jug ndànk baa koy fëgg, mu daal di ubbi fenêtre bi ne lan la, ma ne ko bu ma fàtte laa wax. Ah, da dem, da dem. Benn bis mu ree daal ne ma yow daa mel da am nga muus te tuuti. Wala aw moon muus, Yàlla ma ci dimbali woon rek. Ndax man dama daan yaakaar ne xanaa man yaakaar na xam naa heure bii xam naa mi ngi julli. Fëgg ndànk ubbi lan la mu fàtte. Waaw, am solo loolu ak am solo, Yàlla xam na ko. Ñu bari ci yéen du ñaanloo seeni wajur. Baay bu tàllal ay loxoom di ñaanal doomam, yaay ju tàllal loxoom di ñaanal doomam, ndaw ñaan gu nangu. Li ngeen di dàkk ci àll ba lépp Yàlla jox na leen ko seen biir kër yi. Ku ci Yàlla dimbalee sa baay di dund mbaa sa yaay di dund, yow am nga occasion bu rëy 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 bu rëy, te bala nga ko xam mooy ñu faatu. Bis boo leen robee ba ñëw ci ngay soog a xam ñàkk nga lu rëy rëy rëy. Am na ñoo xam ne buñ tàmbalee am tara dara rek daa tàmbalee bew di dem féeteeg seen ndey fa wàcc seen baay. Am ñu ko def, am ñu ko def. Waaw, léeg-léeg ndey yi ñu ci dul jàppale seen doom yi nag, loolu alal sa doom dong la. Waaw, sa baay nekkatu sa kilifa di la wax ci sa baay loo xam ne daanaka dootoo gis bëgg sa baay sax. Ne ko ba ndey nag wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla nag, jàppale ma ngir Yàlla rek bu ma wax ci sa baay dara. Sama ndey nga nag moom, waaye sama baay moom wax dëgg Yàlla bëgguma nga ma wax dara. Ndey yu bëree bëri ñooy teqale seen doom yeeg seen yaay de. Yàlla xam na ko, ñoo koy def de. Ñoo lay wax naan sa baay bii de xam naa da nga koo xamul, waaye man de li ma dund ak moom fii toskare goo xam ne sii lu ne teg na ma ko te guddeeg bëccëg. Bu ko defee nga di ko gën di bañ, di ko gën di kii. Ndey yi dañ koy def de, am na ci ndey yu koy def. Man boo tàmbalee ma ne ko xam loo nga seqoon na saa baay, yéene ko seqoon, man bàyyi ma ma jëflanteeg saa baay ni ma ko Yàlla sante. Dégg nga, bul man buntu boobu bu ko ubbi mukk ci àddina, da lay indil problème la lay indil. Kon maa ngi wëlbatiku di diglewaat, ndegam sañ naa ko wala may feddliwaat, ku ci sa baay di dund wala sa yaay di dund, billaahi am nga occasion boo xam ne si sa àjjana maanaam mi ngi taxaw. Yàlla xam na ko, Yàlla moo ko santaane de. Koo ci xam ne nag maanaa tegoo sa baay fenn, bay boo nga xam ne sa doom du la teg fenn.
Ku ci tegul sa ndey fenn itam kadalik noonu lay demee. Waaw, waaja ndeysaan ca aj ga daa ànd ak doom ji, ànd ak mbooloo. Boobu sax aj gi melagul nii, xam nga léegi ay kaar moo la yóbbu fooy dem fu nekk, waaye booba noonu dañuy dox rek diggante ay Mina ak Musdalifa ak yëpp dañuy dox rek. Mu ànd ak doom ji ba yàgg ndeysaan mu bëgg a tuur ndox, ne ko doom man ngaa wéy ànd ak mbooloo mi, dama leen di bañ a yeexal. Doom ji ne ah yow koy sama baay, daa taxaw di ko néggandiko ba baay ba noppi. Mu gis ne mbooloo ma raw nañ ko lu bëree bëri, mu daal ne bàyyi sëgg ne ko bàyyi kii yéegal. Mu ne ko lan? Mu ne ko yéegal, ndox bi day metti ci yow. Baay bi yéeg. Nee na awma lu ma jekk-jekk rek sama ronkoñi bàyyi di sotteeku fii, ma gis ne fii dafa tooy. Ma ne ko bàyyi mbaa jàmm la, mbaa jàmm la? Mu ne ma jàmm la moos. Xam nga lan moo may jooyloo? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma fii nga may boote nii daa fee bootoon saa baay. La hawla wala quwwata illa yàlla mën a fay. Même makaan bi la laa wax, même fii la. Xam lu waral loolu? Mooy yàlla daa fekk lépp. Billaay am na loo xam ne mënu ñi mu ko wax, yàlla xam na ko. Am na loolu boo ko lebalee sa baay wala nga lebal ko sa yaay, yow say doom buñ la koy fayaat ni ñu la koy fayee sax day jaaxal nit ñi. Da leen di jaaxal, da leen di jaaxal, da leen di jaaxal. Moo tax ndeysaan léeg-léeg gis baay bu jékki-jékki rek naan la am na baay bu ma ko wax fële Cees keroog ci doom ji, mu ne ma kii oh xam naa ne da waxe du ku kii la. Dafa gërëm doom ji ndeysaan, te doom ji demagul fenn, doom ji ma soon na jaar fii ci daara ji. Nga yow de moom mat ngaa jee, yow mii sa baay di wax bay ba bëgg a jooy ngir gërëm la. Yow de sëñ bi am nga lu rëy. Taxaw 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 leen seen wajuri sëriñ bi. Waaja daa ñëw ci kilifa ga naan ko saa baay dafa naqari deret. Mu ne ko àgg na ci di jooy guddee. Mu ne ko jooy guddi, jooy nga guddi ba tay waay, jooy nga guddi waay waay, bàyyi leen si caaxaan yi. Yow guddi gi yow daanaka yaa tax waa kër gi kenn nelawut, ngay jooy jooy yu métti yoo xam ne sa baay nelawut, sa yaay nelawut, guddi googu kenn daa nelaw. Ah te yow kott yaa tax nga bàyyi ba doon mu kalaf nag naan sama baay daa naqari deret. Ah paa bi noonu ñu ngi waxee paa bi ak mère bi, xool ñooñu, xool duma rek lañ leen war a def. Sëriñ bi laa wax man, ku wax loolu rek la, kuy wax ay paa bi ak ay mère bi rek duma rek lañ ko war a def. Paa bi ak mère bi, sa yaay la, sa baay la, jox ko worma ngir yàlla, jox ko worma ngir yàlla, nekkal ci wetam ngir yàlla, de ko wetli ngir yàlla, de ko bégal ngir yàlla. Xanaa bëggoo ngërëmul yàlla? Ah xanaa bëggoo ngërëmul yàlla? Ah kay, lii yàlla dénkoon na ko banu israila mooy wabil walidayni ihsana wadil qurba, ak ku la jege ci bokk. Ba tey ah beneen mbir ñëwaat na de, ku la jege ci mbokk. Ñu bëre bari itam maanaam buy xawee am tuuti rek seen jege ñaale yi moom daanaka duñ ci bëgg gisati kenn, ñoom dem wuti ay àndandoo yeneen yoo xam ne duñ la wax dëgg, dégg nga ma, ñoom ngay gën a sawar sax ci say jege ñaale bopp. Xam nga jege ñaale itam daa am lu bari lu mu sañ ci yow. Suñ jamono ji moo jarawati wadil qurba, boroomu jege ñaale, jege ñaale dafa am ak fa aati dal qurba xaqa wa aati dal qurba xaqa, ñaar la, wa aateeg fa aati, wa aateeg fa aati, lisra eeg ruum, noonu la de. Waaw, wa aati dal qurba xaqahu wal miskin wa bna sabil, fa aati dal qurba xaqahu wal miskin wa bna sabil, noonu la. Waaw, mi ngoog. Wal yataama, ñi nga xam ne ay jirim lañ, ay jirim, ñoom itam ngeen bàyyi leen xel di rafetal jëme ci ñoom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit mas na koo jàmbat xol bu dëgër, mu ne ko del raay bopp jirim. Jirim mooy ku baayam lan faatu fekk booba xale la, ku ndeyam faatu nag fekk baay mi ngi dund, ko nu mu tudd? Ab baayo la tudd. Waa góor, kooku baayo la tudd, ab baayo la tudd. Wal yataama mooy ñi nga xam ne ay jirim lañ. Yonent yàlla Muhammad nee na man ak kii yar ab jirim di ko saytu maag moom nii ëllëg yawmal qiyaam biir àjjana. Ana wa kaafilul yatiimi ka haatayni. Waaw, ku bëgg diggam ak yonent yàlla Muhammad biir àjjana ñu so nii la ñuy seer, nii la ñuy sereyantoo.
Nee na nga taxawal ma ab jirim. Am na ñu ko dégg nag, loolu nag am na ñu ko dégg, am na ñuy taxaw ay jirim lool. Gis naa fële Ndakaaru ay soxna yu tabax benn barab boo xam ne fi Yàlla na ko Yàlla motteel ak jàmm waay, nga xam ne ay jirim lañ ko taxawal. Soxna yooyu moom gàcceel nañu ay góor wax dëgg Yàlla. Waaw, alal ju bari lañ ca def ngir taxawu ay jirim, taxaw ay jirim, jirim yi nga xam ne sëriñ bi maanaa amuñu lu ñu leen taxaw ci wàllum njàng, amuñu leen taxaw ci wàllum yar, nga taxaw leen. Loolu lu rëy la ci lislaam. Wal yataama wal masaakiin, ak ñi xam ne ay miskiin lañ. Miskiin mooy koo xam ne sakkanat yaduhu ani tasarruf, koo xam ne dana lambax noonu rek, nga xam ne mënta dem mënta dikk, yoru dara. Ko mooy miskiin, ku yoru dara, ko itam nga di ko taxaw. Wa qulu, ngeen di wax li naasi ñeel nit ñi xusnan wala xasanan, qiraa mutawaatira la. Koy jàng shukuran shin Hamza Kisaay aco. Wa qulu linnaasi xusna mooy dee leen wax nit ñi lu rafet. Ah, Yàlla bëgg na lu rafet, Yàlla xam na ko. Sëñ bi Yàlla nee na waxul ñi gëm Yàlla de, dana nit ñi. Wa qulu linnaasi xusna, bokk na ci wax lu rafet mooy digle lu baax, tere lu bon. Bokk na ci wax lu rafet mooy ki ngay waxal nga xam ne tey nga ko mas a gis, nga jëflanteeg moom ci kàddu gu neex. Xoolal tubaab yi nga xam ne gëmuñu sax Yàlla, waaye dafa mel ne buntu bi dafa mel ne dañ koo xam ci wàllu wax nii, rawatina yenn place yi nga xam ne si da nga fay dem di fa fekk ñennat ci ñoom, dañ leen di tàggat ci façon tàggat boo xam ne fii bu ñuy wax ak nit ñi dañuy mel ne dañ lay jaamu, dañuy mel ne dañuy xool la gën a rafet ñu di la ko wax. Ab jullit rek ngay gis sëñ bi maanaam muy tàng teewul fële, waaye yenn place yi boo fa duggee da nga naan est-ce que ñi ay jullit lañ? Da ngay laaj dara, laaj nii dara, ah ma dama fële, ma jàpp ma jàpp. Sëñ bi yow laay laaj, yow laay laaj, yow la dama xamul di la laaj, doo ma tontu tontu bu rafet. Moom ngeen gën a tële yéen, tontu bu rafet. Ku ci wax ak nit ñaare jëm ko topp sax ba xam ah fële nga jëm, topp ko, jaadal nii bo foofu de, topp ko topp ko ba waaj a xam fi mu jëm, nga soog a wàññi ko waat ndànk. Loolu ñu bari mënuñu ko ci yéen, ñu bari ci yéen mënuñu loolu. Te loolu ni mu baree tiyaaba kiimaan la. Ànd ak waa ji, ànd ak waa ji, ànd ak waa ji ba waa ji xam fi mu jëm, nga ne ko jasaakumullahu xayran, daal di wàññeeku, mel ne yaa dem ànd ak neex deret lool nag. Waaw, jasaakumullahu xayran. Ab julit léppam yiw la, ay waxam day rafet, ay jëfam day rafet. Idfa billati hiya ahsan wa qul li ibadi yaqulu lati hiya ahsan wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a. Julit lépp daa war a rafet. Asalaamaaleykum jim lay wax ak jëflante bu rafet beeg lépp daa war a feeñ ci ay. Waaye ndeysaan, ah, dëgg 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 dëgg, man am naa lu ma metti loolu léeg-léeg. Man naa am sax man sàmmante wu ma ak loolu dëgg-dëgg, waaye daal xam naa ne daal jullit ñi daal xaw nañoo des foofu moom ci wàllu di wax wax yoo xam ne fii dafay jekk, day rafet, day wax bu rafet dafa mën a def ci, dafa am lu mën a def ci xol, dafa am lu mën a def ci xol. Nattalee rek doomu aadama ñëw nga wax ko wax joo xam ne ju rafet la, mu am lu muy laaj, nga di ko ca teqantal, di ko ca teqantal ba mu leer ci boppam. Waaw, xoola sama gars yi nga xam ne ñoo nekk foofu sax, xam naa ne ab service la rek. Sëñ Daawuda am na kuñ la booleel ku la war a taxaw. Dañoo xam ngeen ko, mën nañ la booleel, maa la war a taxaw. Lan la woon? Nga ne ko ma daal saa wéef suñ moo am problème fan yii, dafa am ko ma ko dugalal te fekk ma waruma koo dugalal, ma bëgg ngeen delloowaat ma ko. Ne ko incha allah ne lay taxaw baax a baax, di wax wax yu rafet yu neex. Ñooy mas, est-ce que Yàlla tax ñuy def loolu? Ah, wóoruma de. Waaye loolu nit a ko bëgg rek, nit moo bëgg yu mel noonu. Moo tax nga gis wax nag coupé day jot sax du coupé ndeysaan, ngir waaj ni waxee ak moom rek. Waaw, maslaa gi ni mu bëree noonu ak jàmm ji ni mu bëree noonu. Ah, ab julit noonu la war a mel, mbaa lu ko raw, ndax da koy def moom di ci sàkku tiyaab bu ko tekkee nga xam da koy def sax nga di am lu mu ci wut ay client yu mel noonu, marketing xeet yooyu. Déet, bu dee jullit koy def ngir jëmmi Yàlla rek. Kon baatu wa quulu linnaasi xusnan ji lu am solo la. Dee leen fexe ba tàmmal seen làmmiñ yi wax yu rafet. Na ngeen tàmmal seen njaboot yi ñuy wax wax ju rafet.
Léeg-léeg nga dégg sa doom mu am ku mu waxal ca buntu ba, nga ne ko xam nga ne kay yow nii kenn du ko wax ak nit, yow tam nag man mii sa baay defe nga ne mas naa wax ak kii ne bu fekkee man lay seet mënoo ne ko nan nekk ni ko tuuti ah so nga sa doom sax man rahmatullahi alayhi bataaxel nii su ma ko masaan bind Baye Modou bu koy topp nii da koy topp de. Ci mujj gi dama doon wax ne dama doon xool ba xam sama xel nan la bindoo ci wàllu léegi danaan ma léegi bataaxel sàngam dama lay wax ni ma ko bëggee nga dem bindi ko beru mu xool ba xam sama xel fan la toll. Su ma bindee ba àggal damay ñëw waanaan ko mu xool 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 ba yàgg mu ne ma lii da xam nga ne du saa waxiin, daal di dindi. Yàgg tey day du saa waxiin, man du ma waxee nii de. Ga faral lii gaaw lii xam nga du saa waxiin kat. Ah koo war a wax bàyyi waxoo ko bàyyi ma ne dindil xam nga ne kat lii du saa waxiin. Yaa da ngay dem ba da ngay mujj tàmm waxiin yooyu. Gis nga yar dafa mën a jeexital ci doomu aadama. Yar, bàyyi leen xel seen doom yi, di leen bàyyi xel ci ay waxiin ak ay jëfiin. Wa qulu linnaasi, mën nañ laa follil bataaxel bu rëy, folli ko ngir benn baat dong boo xam ne fi na nga ko waxee waroo ko waxee, ñu folli ko ndax tàmmal la wax ju rafet. Wa qulu linnaasi xusna wa aqimu salata wa aatu zaka, ngeen di taxawal julli nag tey joxe asaka. Joxe asaka, am nga loo joxe sëriñ bi? Yàlla na nga ko am ak jàmm. Waaw, joxe asaka, ah joxe asaka laaj na liggéey de. Bu yàlla ne dem leen joxe asaka de, faaw nga liggéey de. Wa aqimu salaata, ngeen di taxawal julli, wa aatu zakata, di lan di joxe asaka. Waaye ndeysaan lii lépp kóllëre gu ma jëloon ci banu Israila, waaye lan mooy seen taxawaay? Summa tawallaytum, ginnaaw si ngeen du mooyu, illa qalilan minkum, lu may ab lim bu tuuti ci yéen képp ñoo matal kóllëre gi, waaye ñu bari ci yéen nañ ko du mooy. Du mooy ko nag moo gën a doy waar, mooy wa antum mu'ridun, jamono ba ngeen koy wane ginnaaw booba da ngeen ko dëddu. Kon du mooy gu ànd ak ñàkk teggin la. Summa tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Mbokki jullit yi, ndigal yàlla yi subhanahu wa taala lépp rafet. Su bi seetlu leen laaya ji, li ci yàlla digle lépp amu ci lenn loo xam ne danga naan lii day am na lu ko gën a rafet wala su ko waxe woon nii, déedéet. Ndigal yàlla yépp noonu la mel. Wa id axadna mithaqa bani israila laa taabuduuna illa allah wa bil walidayni ihsana wa dil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnaasi xusna, ak lan? Wa aqimu salata wa aatu zakata. Waa ndigal yi seetlu ngeen rafetaay bi ak nim lay jokkaleeg sa borom yàlla ak nim lay jokkaleeg sa moroomi doomi aadama yi. Ndax kat doomi aadama yi waajur moo fi nekk, mooy wa bil waalidayni ihsaana, ak ku la jege ci bokk, wa dil qurba, ak ñoo xam ne ay yataama lañ ak ci masaakin. Bu fekkee fexe nga ba sa digg ak yàlla rafet, sa digganteeg sa moroomi jaam yi rafet, sa lépp rafet na. Am na ku góorgóorlu ba diggam ak yàlla rafet, waaye diggam ak nit ñi ñoo rafetut. Am ku góorgóorlu ba digganteem ak nit ñi rafet, waaye diggam ak yàlla rafetut. Bu dee julli bi nag day am équilibre, day boole ñaar yëpp. Su jëflanteeg yàlla nga xam ne kii xam ne ne yàlla lay jëflanteel. Soo ko fekkee jàkk ji muy julli da nga xam ne kii fonk nag boroomam, ndax julli gi ni mu ko tege ci aw yoon. Bu dee bay joxe asaka day fonk ñi mu koy jox, du leen xeeb, du leen xeeb. Tane gum leen tane ci wàllu alal du tax mu xeeb leen, déedéet. Da leen ko jox mu ànd ak sutura, di ànd ak sutura. Am na ñoo xam ne mën nañ laa jox dara, waaye léeg-léeg ndeysaan du ànd ak sutura. Laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha. Xam nga damay bañ a jàll foo xam ne sax du ma ci bëgg kii, ndax wax dëgg yàlla yenn joxe yi moom suñ bañ ko jox su moo gën. Joxe boo xam ne yow mi ñuy jox lu lañ lay def loo, lu ne laa wax lañ lay def loo ak di la ko wax loo. Ah suñu yóbbul sa li may jox feneen. Man ak dignité gi ma yàlla jox nii di ma jox dara du tax mukk nga di ko dindi. Te yàlla day bañ loolu, bëggul ngay jox doomu aadama di ko weeraale. Te lu bëree bëri suñ jamono jii nii, internet bii nii, lu ci bëri bu ñuy jox léeg-léeg seen dongo yi bu ñu leen di jox dara day ànd ak xawi seen sutura sëriñ bi. Nit kay boo ko dee jox dara itam day ànd ak lan? Sutura. Am na ku baax ndeysaan boo ko masaana bind ab bataaxel di ko ci ñaan dara, Du ko liir de, da koy def ci poosam rek, daal di génn taxaar bu baax ne la ko jabb, taxaarub xaalis la lay génneel. Boo demee ba àgg nag mu soog a xool lettre bi nag. Benn bis bi jenn waaye nag waa sëñ bi yow li ngay def nii, mu ne xanaa xamu ne as gor boo dee liirub lettre am nii te xamugul ba xam da nga ko jox wala doo ko jox, day naan yoggu, te yoggu jooju laay bañ, wallaay loolu laay bañ. Sama mbokkum jullit mu wóor ma ne man Yàllaa ma jox rek, te lii mu ma jox mënoon na koo jox moom mii, mu ñëw di ma laaj rek ma koy liir nii, te li may liir xamugul danaa ko jox wala du ma ko jox, mu def yoggu yoggu jooju laa koy bañal. Xoolal kooku fi mu gisee. Am na ko xam ne liir na lii 50 000 la wala loo soxla fii, ne ko bind mu leer sëñ bi yow tam, wala lii 10 000 ngay laaj fii wala looy laaj fii, sëñ bi yaa ngi koy rey, sëriñ bi yaa ngi koy gaañ, jox leen war ma nit ñi sëriñ bi. Ah yow doomu aadama doy na waar nag, doomu aadama doy na waar. Sëriñ bi xool rek ku Yàlla saa borom jox, sëriñ bi am ko xam ne joxu ko, yow da ngaa waroon a xool ne kii mënoon naa doon kan yow. Ku ñëw di la laaj si rek jàppal ne mënoon naa doon yow, mënoon naa doon yow. Kon bi la Yàlla saa borom joxee lu la nit mën a ñëwee rek, àndal ko worma, ànd ko ak worma, jox ko li nga koy jox ànd ak worma. Léeg-léeg nga faj aajo koo xam ne si wallahi buy toog di la ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, loolu loo yoroon ci ay tawat rek mën naa dañ. Moom Xasaan mas na koo nettali, nee na daa am jenn waaye dafa dem ñu xool kër docteur, chara yi nam yi ñu war koo yàkkali, ñu dénk ko ne ko boo demee nga def say ndénkaan, ndax lu mel nii kuñ ko daan defal da ngay faatu, nga def sa ndénkaan yëpp door a ñëw. Yàlla dogal bi muy def ay ndénkaanam nag, amoon yëtte ju mu amoon ci marché bi, ñëw fu ñuy jaayee yàpp ab buuse, mu gis seen soxna soo xam ne si su waa ji am kum bu amee kum jaay buy sànni yàpp yi, soxna day daw jël di ko jël noonu di ko def ci ab soo. Mu di ko xool ba yàgg mu xalaat moom frigidaire ba nekk biir këram ak ni mu feesee ak yàpp, mu ñëw ba tolloo ak jaaykat bi ne ko kii xam nga, mu ne ko ci koñ bi la dëkk de, mu ne ko damaa bëgg bis bu set muy ñëw nga di ko defal nangami kilo yàpp, bis bu set laa wax. Daal ne fes dem benn jéego ñaari jéego, buuse bi woo waa ji mu ñëw, mu ne ko soxna si xam nga ne kee di dem, nee na bi set nu ñu lay defal nangami kilo, mu ne nganal, mu ne loolu la wax de. Soxna si daal taal loxo waa ji, nee na ma sigg gis waa ji soxna si tàllal, wallahi nee na yëg naa ne dama wir te soxna si ta a jégu loxo yi. Ma dem kër docteur ñu xool ma xoolaat ma ne ma est-ce que yow mii la, est-ce que yow mii la, ma ne man la, ñu ne man luñ fi opéré nekkatu fii di sëriñ bi. Xoolal jaamu Yàlla bee, jaamu Yàlla bee nga miskin miskin yoru dara, nga dimbale ko ci ak aw yàpp rek mu tàllal loxo yi Yàlla far Yàlla daal lay saafara nga wér fa saasu. Am na lu soriwut, mi lay am na lu soriwut. Miskin mi nekk sa wet bu añee du reer, bu reeree du añ, nga jaar ci suuf dimbale ko ngir Yàlla benn saaku ceeb mbaa ñaari saaku ceeb, baraana loo doon jàmbat ci sa bopp sax Yàlla sa borom mën na ko saafara. Waaye nag yéen léeg-léeg bu ngeen di dimbale da ngeen di bëgg maanaam kii ñëw ba Daawuda ñëw, Daawuda indi kii bi caméra bi, ah jël ko nii, jëlal kii bi, jëlal saaku ceeb bi. Ah man de loolu wax dëgg Yàlla maanaam mënumaa wax ne aay na daal, waaye daal ma gënalu ma daal ci gàttal man. Xam na mën naa am ñu koy def nag, mën naa am xëy na daa am lu tax ñu koy def daal, maanaam xëy na gën a soññ nit ñi ak yu mel noonu. Bu fekkee loolu amul ayut bëgg a soññ nit ñi, ndax itam léeg-léeg ñu joxe dara sirran wa alaane ñëw na ci Alxuraan, waaye daal mi ngi aju ci pas-pasum nit ki rek nag moom. Saa bu la wóoree ne lii mën na laa indil jafe-jafe yow suñu bopp sa digg ak Yàlla rek, bay ba nga bàyyi ko. Bu la wóoree ne mën koo def nag te la yàqal dara itam amul jafe-jafe. In tubdu sadaqaati, Alxuraan ne na fa ni'maa hi. Waaye daal ku mën a làq daal nga làq, ku mën a làq nga làq. Ma jox leen misaala, yéen ñi am ngeen compte banque, xam naa ne yéen ay dong ngeen du ngeen ko am. Waaw, yéen ñi nga xam ne ngeen am compte banque, ndax bëgg ngeen banque bi ci boppam jokkoo ak maanaa kër yëglekaay yi nga xam ne loo fa dénkaane rek ñu daal di Joxe foofa la nga dénkaane, bu ñu xëyee wax ko ci kii bi, ñëpp yëg ko. Ba Daawuda nag monsieur la bis démb ñëw na fii def na fa 2 milliards. Loolu ba ngeen ko. Mais ñii lu ñuy def nii ngay ñi koy jox ñii lan la ñuy def nii? Li ma fa dénkaan lu tax ñu koy wax nit ñi? Doo fa dénkaane banque boobu. Ay lu tax léegi bu ngeen dénkee Yàlla ngeen bëgg ñu wax ko? Loolu laa leen di laaj. Ñu bëri liñ dénkaane ci banque yi, bu leen wóoroon ne banque yi dañuy jokkoo ak yëglekaay yi di ko fa leeral. Ñi xam ne barki démb ñëw na fi def na fi 2 millions, barki démb 4 millions fii indi. Ngeen bàyyi ko ba faw, ngeen fa jaarati ba faw. Ba noppi nag lu ngeen dénk Yàlla bëgg ñu koy wax. Sëriñ bi, bis penc ñëwagut, bis penc ñëwagut, bis penc ñëwagut. Peese guñ fa man saqulat mawazinuhu ak segut. Ngir Yàlla bis boobee insha allahu taala da nga xam ne rek loo def, bul ko Yàlla nangulee da nga xam ne loolu rek am solo. Yàlla na nu Yàlla may ak sellal, Yàlla na nu Yàlla may ak sellal, Yàlla na nu Yàlla may ak sellal ci sunuy wax ak sunuy jëf. Lépp lu nuy wax Yàlla na Yàlla rek tax, lépp lu nuy jëf Yàlla na Yàlla rek tax. Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane ki pexeem. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, yéen ñi jaaxle woon ci naka ngeen di def ba jàng à distance, jaaxle jeex na. Moo xam ngeen nekk ci biir Sénégal wala sax ngeen nekk bitim réew, noo ngi leen di présenter ay cours en ligne yu ni amal via WhatsApp pour képp ku bëgg a jàng ijji ngir mën lire arabe ci diir bu gàtt, alquran moo xam am na loo ci jot a xam wala sax mosoo ko jàng, tajwid ngir gën a setal sa jàng, wéral sa jàng, ak itam jàng lenn ci diineem. Inscription yi ak mensualité yi mu ngi toll ci njëg lu jàppandi ànd ak yombal. Képp kum intéressé wala sax nga soxla ci ay information, mën nga ñu contacter ci 78 544 55 18.